Ma quanti anni hai?
Ecco.
E quanti anni hai tu?
Ora mi senti?
Sì, quanti anni hai?
18.
18, 18 ans.
Guarda lì quante persone voglio fare dirette. Guarda, io ti devo attaccare per forza perché la mia mamma mi ammazza se mi vede che sto facendo una diretta.
No, ma non ti vedrà, non ti sentirà.
Sì, ora a quest'ora. Dici no?
Eh?
Quando è che viene in Italia?
Boh, non lo so, grazie, prossima settimana, non so meno.
Non mi viene a trovare?
Sì, allora, ti ho detto che sei principessa azzurro.
No, principessa nera, non azzurra.
Ah, nera, sì. Verrò a trovarti, amore. Tra poco avrai 1500 qua sopra.
Ma perché sei famoso?
Faccio tante cose.
Tipo?
Tutti mi conoscono. Video, risate. Tra poco live. Qua, tra poco. Oh. Ah. No, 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 no. Adesso fammelo vedere dietro.
Non c'ho voglia di alzarmi.
No, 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 non devi alzare. E stai sopra. No, io la posizione, amore.
Così?
Ah, così. Ah! Dai lii rek. Ma ciao.
Ma non mi viene a trovare?
Vero, tu sei la principessa, te l'ho detto.
Bravo.
Ma dove vivi tu? In Toscana? Dove in Toscana?
Sì.
Dove in Toscana?
Italia.
Sì, ma dove in Toscana? Toscana è grande.
Ah, you know Cecina, Livorno?
Ah, ok, sì, va bene. Io sono di Pisa, va bene. Ci vedremo.
Ah, allora vaffanculo. Allora sai tutto. Sai tutto.
Ci sta.
Ma perché sei famoso?
Perché faccio video, tutti mi conoscono.
Anch'io faccio video, ma nessuno mi conosce per questo culo.
Oh, dai. Mais sama heure jot na.
43. De, astafurlah, 43 moo jot, 44, 45, 46, 47, 48, minuit 48 Sénégal, 2 heures 48 Europe. Live bi day dagg, ku ne day dem tëddi. Ah, nit yaa ngi daw. Man loolu lijjanti wu ma ko de, lijjanti wu ma ko. Waaw, kaa bi moom yéen lay neex. Ah, ma kaa mu neex leen, ma dem. Maa moom sama télé, maay décider. 10 000 personnes dans 5 minutes, temps bi dem na. Maay décider di, man la boss, man maay capot bi, man maay décider. Perdu de sa valeur. L'enfant bien préparé, ku katt ndeyam dàqa direct ci Sénégalais yi, man la. Lu ma wax mooy am. 5 minutes, 3 minutes moo ci des, ma katt ndeyi live bi. Loolu kay maa leen ko doonatuma Adama boss day négri, maa leen ko wax. 2 minutes moo ci des, 3, 3 minutes, 3 minutes. Maay wax ak yéen de, man la de, man la boss, man maay wax, man la capot bi, man wax naa leen, man maay wax, man la de, man la, man la, man maay wax, man la di. Wala yéen da ngeen a dof. Man maay wax, man la boss, man maay capot bi, man maay wax nii, man maay wax. Wax naa leen ko, man maay wax. Lu ma leen wax, nee naa leen man maay wax. Gars yi, gars yi, benn affaire nag dinaa leen ko wax pour ngeen xam ko yéen ñëpp. Muy lan? Gis nga Bril dafa bàyyi loxoom. Yaa ngi dégg? Dafa bàyyi loxoom. Xam nga fan la bàyyi loxoom? Marisu mi mu bàyyi. Marisu benn moo gën a saf Jayna, moo ko gën a neex.
Gën koo neex ay tuñ. Dàq ko, xoolal position bi mu taxawee. Xoolal wengalu bii. Gisoo ko ni mu moolee. Noonu la ñuy def, ñu leen di awantoo. Tey dégg naa interview bi, jay naa nee na waaw, man xam nga vidéo yi xooluma woon. Animateur bi saytaane ba dee naan ko Marichou. Loo fay tuddee Marichou? Bàyyi ko moom mi ngi ci yoonam, bàyyi ko mu doxal, amul problème. Man Marichou du ma ne caga nga, gisuma la ngay kattante. Ndax man awma sa vidéo. Benn yoon laa mas a das sa kaw, mooy ba nga demee màggalu Tuubaa, yéeg ca kaw di sinap naan man la Marichou. Booba da nga ñëw ma dëgg sa ndey, nga jëlee fa la soo defaatoo ko. Noonu la demee. Mais du ma ne caga nga, du ma ne da ngay kattante. Xaw ma vidéo yi dëgg la, xaw ma vidéo yi di dëgg, gisuma dara ci yow. Mais boo gisee ma teg sa photo, dama lay wax ne la Bril dafa bàyyi loxoom. Yow yaa gën a saf. Mënoon na laa téye yow di la produire en silence. Yaa ma gën a xam. Mais dafa bàyyi loxoom, dafa bàyyi loxoom. Moo wax nag, xolal jay naa barki démb laa ko woo. Xolal Marichou, baal ma ma tegg sa photo, sa sori sa neex na, te marron bi saf na, taat yi dugg na, jin bi normal na, désiré bi mat na. Baal ma tegg la ne la ñëw ci kaabu mag bi.
Suñu liggéeyul, moom daf may seet si, man ma seet si ko, parce que dañoo nekkoon, dañoo nekk. Donc man su ma ko bëggee seet si, dama koy seet si. Moom su ma bëggee seet si, daf may seet si. Mais bu dul dara ñu waxtaan, après bu paree mu ñibbi këram. Comprendre nga? Mais wax jooju mu may waxal amul. Xam nga sénégalais dañoo jël problème bi amoon bi passé, ñu tëkkale ko ak problème bi, te alors que fee yi bokkul. Te bee passé peut-être man ak liggéeyul, moom daf may seet si, man ma seet si ko, parce que dañoo nekkoon, dañoo nekk. Donc man su ma ko bëggee seet si, dama koy seet si. Moom su ma bëggee seet si, daf may seet si. Mais bu dul dara ñu waxtaan, après bu paree mu ñibbi këram. Comprendre nga? Mais wax jooju mu may waxal amul. Xam nga sénégalais dañoo jël problème bi amoon bi passé, ñu tëkkale ko ak problème bi, te alors que fee yi bokkul. Te bee passé peut-être man ak liggéeyul, moom daf may seet si, man ma seet si ko, parce que dañoo nekkoon, dañoo nekk. Donc man su ma ko bëggee seet si, dama koy seet si. Moom su ma bëggee seet si, daf may seet si. Mais bu dul dara ñu waxtaan, après bu paree mu ñibbi këram.
Dégg ngeen loolu de, daf may seet si, ma koy seet si. Yow seet si woo de, da ngay fanaani, da ngay fanaan. Yow jay naa, maanaam li ma war a wax ci yow dafa bëri. Benn, dëgër nga bopp, wow nga gat, bëgg nga kooy, dëgër bopp. Barki démb laa la woo ci kanamu sénégalais yi ne la dégg naa ne yow ak Bril da ngeen a tourné, nga ne ma déedéet, loolu xalaatuma ko. Jaa ma ko jox ci téléphone, appel ma enregistré, nga ne ma xalaatuma ko, nga ne ma carrément non, non, loolu amul, lu yàggee leen jël. Dangaa ñàkk jom. Man ana ay famille booy bii, ana ay famille? Fii la la Bril téye, téye la ci producteur à 4 heures, génneel la benn soo kat la ci, indil la problème, roof la ndey ci giri bi, nga génnaat mu ne day continuer di la kat, nga accepté sarab ndey. Loolu mentalité dara. Ay waay, kii ana ay mbokkam? Jóg leen ci jay naa mi ngeen wutal koy ñaan. Xanaa kii amul ay mbokk? Amoo dignité, ñàkk nga valeur. Yow kenn xamul nitu lan nga. Bril tamit ni nga ñàkkee fayda, xale yu ndaw yi nga topp leen naan ay non, moom xam na ne dama koy jàppale. Octobre bi nii war noonu génn benn son, le 30 octobre bi la waroon a génn, mais xam nga rek, xam nga problème yi taxoon affaire yi di prononcé, mais ne ko lekk lëfal nag. Xool leen leen sol, xool leen seen sol gi rek. Bril sax tane na, waaye yànda kon du jël ko moom. Xool ko comme cuubkat de. Maçon bu retraité rek lay nurool foofu. Toog nag naan non, dama ko bëgg. Ah, loof ngeen woote noonu ba bàyyi. Ma ne ko loof ngeen woote. Ah, yow Bril, yow jey naa yaa ñàkk fayda. Esa yi may nga waa Diop Iseg luñ wax. Diop Iseg fii la la jël ne da lay jàppale, luyel la néeg. Ah, soo bu mu génnee kat la jàpp la, di la kat, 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 di la kat ba nga ëmb. Doom ji jur coow lu rëy, ñépp di la défendre ci àdduna bi, naan Diop Iseg waru ko woon a kat, waru koo joxi koy. Man sax taxaw naa ma ne Diop, lu tax nga koy kat? Xuloo naa ceeg Abiba, bind naa Abiba ne ko sa papa katteur la, dañ ko war a teg ci yoon. Ndekete moom la muy kat, kookoo koy encaissel boppam, bëgg mu katt ko, yaa bëgg koy. Léegi Diop Iseg, Diop Iseg problème am jàll na, yaa ngi ci Bril, mu jëlaat la en charge, même production de 4 heures.
Katt la, katt la, katt la, katt la, katt la ba nga fuité téléphone bi. Doxaan ndeyam ñu kattaat sa ndey ci giri bi. Nga génnaat nga toog nag, ah, def sa ñaari fulaar, ah, teg sa kabu baara ñindi, ah, daami na nag toog def yaay kaddu seen. Toog naan dama koy wax mu baal ma parce que xam nga ni yow doo nit, doo nit. Bril, yow ku ñàkk fayda nga yow tamit, yow ku ñàkk ndey fayda nga, ku ñàkk fayda mooy yow. Xale yu ndaw yi nga topp leen di katt naan production. Fii la ma woo ne ma, jay naa woo ma ne ma man kat musique bi awma ci doole noonu parce que samay moyen dafa bëriwul. Soo ma mënoon a jàppale wala nga boole ma ko ma jàppale dina baax. Woowaat ma ne ma man nag Pod de bu ma mënoon a jël ci théâtre yi dina baax. Xam nga kooku waxatul cadre musique, ah, am na problème mu finance. Ma daal di woo Pod, ma téléphone Pod et Marichou ne ko Pod, Pod du ma bàyyi ma fen, barki Serigne Babacar sama waay la. Ma ne ko jey naa doon na ma woo di ma expliquer, mu ne ma ok dinaa ko woo, mais xam naa ne woowu ko. Mais looloo baax. Tey jii bu la Pod woowoon kat la, ah, circulation de la fa koy daje fa, dana ne maa leen boole ñoom ñaar ba mu kat la. Mais moom maa la demee woowu la. Bu la woowoon nga tëb dem léegi comme ni nga koy def. Yow Bril takku la, nekkul sa jëkkër, déggoo alxayri, joxewul cottu ndeyam, topp di la kat rek di la produire. Sagaraw studio la yor di leen ci nax. Ñaari soo bu toogee mbalax monté ay bitam, katt na la ca biti yàgg na, balaa soo bee génn nga biir. Kii xanaa amul ay mbokk? Non, damay laaj rek, xanaa amul ay mbokk? Kii ñàkk na jom, amul dignité. Kii waroon naaru sax ñu jox ko micro mu toog ci micro bi wax naan ba naan day baalu. Kii waroon naa rus laa wax, ñu jox ko micro mu toog di wax. Non mais kii man damaa kii wérul, kii dafa feebar. Non, kii dafa